Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire, wax sa xalaat, indi sa idée. Mu ngi noonu mbokk yi, merci beaucoup si partage yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dañu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo mbokk yi, patriote yi ànd si ak Diop le patriote, mu def li nga xam ne nag moo di ay révélation yu bees jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di soxna si njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di soxna Absa Faye. Ñu gis li nga xam ne xew na si gàmm gi, patriote yu bëree bëri nag daal di koy ñaawlu, mettit lu ko am ak naqara. Am ñu gis ne daal lii lépp daf koy def ngir naqaral patriote yi, ba si ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Am ñuy wax ne nag lépp daf koy def ngir am lu muy protéger, am na lu nekk si suuf loo xam ne daal am na lu tax mu koy def. Am ñuy wax ne sax ka ne nag moom mii li muy def moo gën a yées sax li ki fi nekkoon njiitum réew, ex président soxnaam di Marème Faye Sall doon def, lii moo ko gën a yées. Mu nekk nag loo xam ne jamono bi daal ne doy waar lool, patriote yi jamono bi am lu leen metti lool lool lool, di laaj nag xaalis bi ana fan lay jógee. Loolu nag nekk question boo xam ne gars yi samp nañ ko. Dañuy teewlu vidéo bi mbokk yi ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne nag daal nañ ko si amal.
Patriote yi, kon ni ma leen ko doon waxee rek, xeex bi il faut ñu dem seeg intelligence. Ñaareelu président Diomaye bi, si désolé de dire, man bugguma sax di wax si jigéen, ok? Même coowal Adji Sarr gis ngeen, man à chaque fois système bi ñoom Macky Sall laa daan attaqué, mais amul kenn ku mën a indi vidéo ma taf Adji Sarr wala jël vidéo yëpp wala audio yëpp di wax ci ndaw si. Par des fois nag mun naa ñëw et wax ci lu demee noonu bref, même seen panel yi par des fois ay jigéen ñu yónni ay jigéen pour ñu attaquer ma, mais man damay mujj bàyyi mu sedd. Kon li may wax ni sax neexuma, mais dama bëggu patriote yi bàyyi seen xel, parce que à chaque fois dafay provoquer, mu mel ne moom daal moom coow lay bëgg saa su nekk. Comprendre ngeen bu baax, ndaxte kii lim nekk di def nii, Marème Faye Sall sax musu koo def. Marème Faye Sall sax musu koo def. Marème Faye Sall yàgg na génn di dem, mais lii ndaw si di def nii, di jël ay ñaata oto rangale leen di wii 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 sawaay. Te Marème Faye Sall ak lu ko nit mënti waxal, amoon na diine, ok. Beneen bi mooy tamit jikkoy puso la yoroon à travers waa APR ci seen biir. Par des fois ñu ne Macky Sall am na ku mu jàppanteel, mais da ngay dégg ñu ne Marème Faye Sall moo ci dox tànku jàmm. Loolu nag dafa wuuteeg ñaareelu Jomaay bi, subhanallah. Mais àdduna moom, man amila saalihan fali nafsi. Doomu aadama bu fekkee saa su nekk da nga yee fitna, Yàlla moom rëbb na ku yee fitna, parce que ay nit duñu xeex nga dem nekk fa nga nekk, nekk ab kuluna, bokk ci famille kuluna, ok. Moom jabaru Jomaay bi, parce que bu fekkee Thierno Youm moo takk sërëm, kon ñoom njabootu kuluna gi leen ay nit xeex seen xeex, nga ñëw toog di saltel di yàq. Mais moom du suñu cible encore une fois. Ñun ki ñuy tax a jóg mooy Thierno Youm moomu nga xam ne moo takk sëram, di ab délinquant, di ab malfaiteur, ndaxte nekkoon na fi ministre des forces armées. Comprendre ngeen bu baax.
Léegi nag moom ndaw si pour suul loolu, parce que gis na fan yi ni gars yi activé ci affaire martyr yi ak ñi sàcc fi ngeen ko téewoon gars yi foofu la. Léegi il faut mu ñëw def yi muy def, bu ko defee xol yi patriote yi seen xol yi tàng. Xam nga rek ki nga xam ne dafa xeex def la tout ba jox la pouvoir, yow nga ne da ngay tàngal xolu kooku, nga ne da ngay xoñoñal kooku, nga ne da ngay métital kooku, mooy yow tu n'as rien compris. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin, gars yi njëkkee ko ci président Ousmane Sonko. La Yàlla doon wax yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lim doon wax yenent yëpp mooy muñ. Fasbir sabran jamilan, muñ, muñ goo xam ne muñ gu rafet lay doon. Yaa ayyuha allazina amanu stainu bi sabri wassalaa inna Allaha maa sabirin. Yéen ñi nga xam ne ay way gëm ngeen, subhanahu wa taala di ñu woo ñun way gëm yi, di ñu dénk muñ. Gis nga fii baatu muñ la njëkkee, teg ca julli ne ànd naag way muñ ña. Comprendre ngeen? Su ko defee ndaw si nañ ko ignorer, parce que j'ai l'impression que moom dafa am luy mission. Loolu nag ñun waruñ ko ko yombalal, waruñ ko ko nangu. Kon nu mu leen ko waxee gars yi, dans la vie il faut nga am dënn bu yaatu pour mën a gëmm yenn yi nga bàyyi mu sedd, parce que moom loolu la bëgg. Patriote yi di jug di wax, di dal ci jëkkëram, di dal ci moom. Su ko defee président Ousmane Sonko fu patriote yi meree mu mer. Comprendre ngeen? Te ñun ñëpp xam nañ ne ñaar ñooñu seen juboo, seen ànd mooy li gën ci Sénégal. Pas Pastef, ñun intéressé wuñ, parce que ñoo xamante ne que nii xeex neen ak Macky Sall 10 ans ba jëlee ko réew mi, lu nekk Macky Sall def na ko, mais ci kàttanu Yàlla ak xarañam ñun ñu def li ñuy def ba ñëw ci pouvoir bi. Kon kii wax dëgg Yàlla jaaxaluñu. Comprendre ngeen bu baax. May wax patriote yi ñu bàyyi xel ci loolu. Politique intelligence la. Encore une fois, bu fekkee moom dafa ñu bëgg a indi à chaque fois ñuy wax ci moom, ñun nañ leen ko ignorer. Ñoom Thierno Youm sàcc bandi yu mag yooyu, sa waay criminel yooyu, man je crois que ñooñu leen war a waxal. Mu ngi def le tout nag pour ñuy wax ci moom, mais ñun patriote encore une fois ñoo ko war a bañ. Ñu muñ, ndaxte kon ni ma leen ko waxee, Yàlla ànd naag way muñ ñi. Gën a concentré wu, xam nga, par rapport ak tukki bi nga xam ne war na ko def ci diaspora bi, di ñaaxaat patriote yëpp, di ñaaxaat suñu bopp, ñu gën a takku, gën a taxaw. Lii yëpp dafay firndeel ne rek mbir mi moom ginnaaw Yàlla kenn ki la. C'est le seul ki nga xam ne tey Afrique, Sénégal yaakaar neen ko pour génn situation yi. Xam nga, encore une fois di wax ñun ñëpp nañ leen muñ, njëkkee ko ci moom leader bi nga xam ne shayatin moom shayatin la rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci moom. Encore une fois di muslu, di ñaan subhanahu wa taala mu aar ñu, dox suñu diggante ak moom, moo xam bu jinne, moo xam bu nit, yaa rabbal alamin. Allahumma inna as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.